أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق أطوارا ثم جعل لهم سمعا وأبصارا ونبههم بآثار صنعته ليقتطفوا علوما وأسرارا، وعلم آباهم آدم جميع الأسماء دون الملائكة اختيارا، فولى آدم أنباءهم بها وتعليما، فحوى بذلك شرفا وتكريما، وأرسل إلى الخلق رسله لئلا يكون لهم حجة عليهم بعدهم تبشيرا وإنذارا، وأعد لهم دارين جنة ونارا، وجعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، وجعل النار لمن عصاه ولو كان كريما قرشيا، وجعل العلماء ورثة الأنبياء، وألحق بهم من صلح من الذرية والآباء ولو بالتناسل المعنوي. أدامنا الله على الاقتداء بهديهم العلي، والصلاة والسلام على من بعث بجوامع الكلم لإتمام مكارم الأخلاق والشيم، وآله وصحبه المهاجرين الأهل والأوطان لينالوا من ربهم أتم الرضوان، فجعلهم الله نجوم الاقتداء، ولم يقبل لأحد إلا بهديهم الاهتداء. نسأل الله تبارك وتعالى أن يمن علينا بلزوم اتباع سنة نبينا ما ترددت الأنفاس إلينا. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sangi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa kër gi yépp, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mbooleen jéggal. Xam naa comme ni ñu ko defee woon, incha allahu taala noonu lañ ko fas yéene commencé waat. Te mooy ci biir kër gi jàng nañ fi suñu téere maam Sidi Xaaj Malik boobu ñuy fu tuddee Faakihatu Tullaab, mu dellu woon ci fiqhu tariqa, mu nekkoon téere bu am solo. Yàlla ci mbaaxam defaloon ñu tawfiix ñu commencé ko, waaye mu defal ñu tawfiix ba ñu mottali ko ci kàttanu Yàlla, ñu ciy sant. Bañ ci paree ñu jël suñu téere maam Sidi Xaaj Malik alayhi ridal Malik bi ñu tuddee Zajarul Xulub, moom itam Yàlla ci mbaaxam defal ñu tawfiix ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye ci tawfiixam mu ñuy defal tawfiix ba ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Boo defee tey incha allahu taala di yemoo ak 19 juin 2018 2020, incha allahu taala ñu war a commencé suñu téere maam Seydi Xaaj Malik bi ñu tuddee Kifaayatu Raghibin fii ma yahdi ila xadrati rabbil alamin. Ñuy ñaan Yàlla tabaraka wa taala ci mbaaxam nim ñu defale woon tawfiix ñu commencé yeneen yi jeexal ko, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix incha allahu taala ba ni ñu koy commencé ñu eggalee ko noonu. Seydi Xaaj Malik mu ni gannaaw muxaddima boobu ngeen dégg nga xam ne mu ngi ciy sant boroomam ak di ci julli ci sangu-sang yi muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy bunt bi. Nee na gannaaw loolu fa haadihi nubdatun naafiatun insha allahu kaafiyatun jaamia. Nee na téere bii daal benn tënk la boo xam ne yaakaar nañ ni am na njariñ ci kàttanu Yàlla, te it dajale na lu bari loo xam ne Dana doy jullit bu bëgg a tegu ci siraatal mustaqim. Ñu ni ko waaw, tënk boobu kan moo ko def? Mu ni jamaaha zalimu nafsihi li duxuli gayra madxali jinsihi. Nee na ki ko dajale taalif ko mooy ki nga xam ne moo tooñ boppam. Ndax jaam bi bu defee bàkkaar dañ naan dafa tooñ Yàlla, waaye tooñul Yàlla, boppam la tooñ. Moo tax mu ni ki tooñ boppam moo dajale téere bi. Nan la tooñee boppam? Mu ni dafa dugg foo xamante ni du dugg waayam, te moom mooy def na lu mu warul def. Ñu ni ko kooku mooy kan? Mu ni mooy al abdul faqir la zaala musaaxiba lutfi mawlaahu alxadir. Nee na mooy jaam bi nga xamante ni dafa soxlawoo léppi boroomam, yërmandeem ak njéggalam ak ñeewantem, lépp soxlawoo na ko. Mooy jaam bi nga xam ni mu ngi sàkku ñeewante boroomam di ànd ak moom fu mu mën di nekk. Ñu ne ko kooku nan la tudd? Mu ni alxaaju malikun tawalla umurahul malik. Kooku mu ngi tudd xaaj Malik, yàlla na Yàlla méngee ay mbiram. Xaaj Malik boobu ku ko jur? Mu ni ibnul aalim al mutabahir Uthman ibni Muaz, jaala allahu mathwaahuma buxbuxatal jinaan. Nee na mooy doomu boroom xam-xam bu mag boobu, géeju xam-xam googu ñu tuddee Uthman Ibnu Muaz. Yàlla na Yàlla def seen delluwaay, seen dëkkuwaay muy aljanna. Kon def na présentation. Kon xaaj Malik moom moo taalif téere bi, waaye nga gis ni tout le temps rek awsaaf yi muy melal boppam ya gën a suufe lay jël. Al abdul faqir zalimu nafsihi, al abdul faqir la zaala musaaxiba lutfi mawlaahu al qadir. Mu dellu ci abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun du jadain asifun yallahu yallah. Macha Allah, ci modeste. Ñu ni ko lu tax mu bind téere bi? Ndax ulamaa nafsi yi dañuy wax ne wara kulli sulukin daafiun wala baaxis. Nit lépp lu mu def rek am na lu ko poussé pour mu def ko. Kon téere bi am na lu poussé kilifa gi ba mu bind ko. Mu mel dañ ko laaj lan moo tax nga bind ko, mu ni wal baaxisu xawluhu tabaraka wa taala: waltakum minkum ummatun yadcuuna ila alxayri wa yamuruuna bilmacruufi wa yanhawna an almunkar wa ulaika hum almuflixuun. Suratu Ali Imran, aya 104. Mu ni li tax li ma poussé pour ma bind téere bi mooy waxi suñ borom ji mu wax ni na ngeen fexe ba seen biir am benn communauté boo xam ne seen yitte yépp mooy di woo nit ñi, di leen xëcc jëmale leen ci yiw, di leen tere lu bon, di leen digal lu baax. Ndax nee na gaa yi def loolu mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee dinañ bokk ci almuflixuun, mooy ñi texe. Ñu ni ko lool rek? Mu ni des na ak beneen aaya, te mooy xawluhu taala: wa tacaawanu ala albirri wattaqwa wala tacaawanu ala al ithmi wal udwaani wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqaab. Suratul Maida, aaya 2 wala 20. Su ko defee mu ni li Yàlla suñ borom wax ni dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci bàkkaar ak nooneel, te nag na ngeen di ragal Yàlla ndax mbugalam lu tar la. Ñu ne ko loolu rek? Mu ni des na, ndax soo nee alquran di nga ni sunna, kon il faut ñu indi wax yonent salaa sallam. Mu ni bokk na ci li ma poussé Xawluhu sallallahu alayhi wa sallam: addiinu an-nasiha. Xiila liman ya Rasulullah? Qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa caammatihim. Jacalana Allahu mimman qaala fi xaqihim: alladina in makkannaahum fi l ard aqaamu alsalaa wa aatawu zaka wa amaruu bilmacruufi wa nahaw an ilmunkar, walillahi caaqibatu l umuur. Suratul Xaj 41. Nee na bokk na ci li ma puusee li yéen salaa salaam wax ni diine daal laaye biirante la. Ñu ni ko laaye biirante googu kan moo ko moom? Mu ni laaye biirante ngir Yàlla, laaye biirante goo xam ne dañ koy teg ci téere Yàlla bi, laaye biirante goo xamante ni dañ koy teg ci téere, ci waxi yonent bi salaa salaam, waaye jëmale ko ci njiitu jullit ñi ak mboolem rek jullit. Kon diine daal li ko tax a jóg mooy laaye biirante. Mu ni nag Yàlla nañu Yàlla boole ci gaa yi nga xam ne mu ngi wax ci seen wàll naan ñoom daal suñ leen mayee benn occasion ci kaw suuf rek ñu daal di taxawal julli, joxe azaka, digle lu baax, tere lu bon. Ñu ne ko téere bi noo ko tuddee? Mu ni wa sammaytuha kifaayata raghibina fi ma yahdi ila xadarati rabbil alamin wa iqmaa al muhaddithina fi shariati ma laysa lahu aslun fi ddin. Nee na téere bi tuddee naa ko kifaayatu raghibin fi ma yahdi ila xadarati rabbil alamin wa iqmaa al muhaddithin fi shariati ma laysa lahu aslun fi ddin. Loolu mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg àgg ci seen pays borom ba, téere bi doy na leen sëkk. Waaye tamit am na ñoo xamante ni ay waxkat lañ di wax ci sharia, di ci wax loo xamante ni amul cëslaay, amul cosaan, ñu bokk ci dugal. Nee na ñooñu tamit téere bi dafay ñëw pour ngalaab seen gémmañ, noppiloo leen ba dootuñu wax yooyu ñuy wax. Ñu ko waaw, téere bi ñaata buntu la? Mu ni waratabtuha ala 12 fasla. Téere bi dama ko def, tënk ko ci 12 buntu. Buntu bu njëkk bi mooy lan? Mu ni alfaslul awwal fi bayaani anna fasaada zamani qabla zamanina hada bi kathir, li anna diina al yawma fi taxqiq baydul anuq wa luqutatun lam tunshad wa dallatun lam tufaqad. Nee na bunt bu njëkk bi dafay ñëw pour leeral si ni yàqu-yàqu jamono gi ñuy waxtaane jiitu na suñ jamono yi lu yàgg, maanaam ba jamono yàqoo du tey. Ndax li ñu tuddee diine dëgg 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 tey buñ ko doon wër jafe na comme ni nenu gëléem jafe, parce que gëléem gu nen kenn mësu koo gis. Mu ni nag diine sax buñ koy xool dëgg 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 dafay mel ni alal gu réer la goo xam ne ba tey kenn forogu ko. Ñu ko ñaareel bi mooy lan? Muy wal faslu thani fi wasiyatin jaamiatin nafiatin insha Allah shaamilatin liman arada Allahu bihi l intifaa. Razaqana Allahu wa iyaakum xusna samaaci wal istimaa wa araana alxaqa xaqa wa acaanana ala ittibaaci wa araana albaatila baatila wa acaanana ala ijtinaabi. Nee na ñaareelu bunt bi dafay ñëw nekk benn conseil, ndénkaane boo xam ne bu am solo la, bu matale, waaye ci ki nga xamante ni Yàlla bëgg na ci moom mu jariñu. Moo tax mu ne Yàlla nañu Yàlla wërsëgale te wërsëgale leen yéen it rafetug déglu ak rafetug déggin. Yàlla nañu Yàlla won dëgg muy dëgg, waaye gannaaw bam ñu ko wanee Yàlla nañu dimbali pour ñu mën koo topp. Auzu billahi min alsheytaan arrajim.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa.